Mu dénkaane ñu fonk ak bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it daa ci soññee bu baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa itam daa ci ñaax nit ñi ak rawatina murid yi ñu gën ko fonk. Bu ñu demee ci alquran dañuy gis suñu borom bañ lool ak teqalikoo ak lu koy jur. Wax na ci bërëb yu bari, aay yu bari yoo xam ni day tegtale ne teqalikoo musiba la. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy bu leen teqalikoo mukk. Leen lépp luy jurug teqalikoo it neen ko moytu. Àgg na ci wax ne su ngeen xëccoo wala ngeen def lu leen di teqale, loolu day jur ngeen néew doole ci seen biir. Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Kon alquran moo njëkk a soññee ci luy boole nit ñi ak luy tax diggante yi gën a ratax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dadaa wax ni xanaa du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ni moo gën darajay koor, ëpp solo dëkke di julli guddi, ëpp solo dëkke di sarxe. Saxaaba yépp ne ko axa kay, loolu kay bëgg nañ ko xam. Mu ne leen islaahu daatil bayni, mooy di defar ci diggante yi, di def luy rataxal diggante mbokk gi. Saa yooyu dox wala ngay wax wala ngay jëf loo xam ni day boole bokk gi, xamal ne yow yaa ngi ci amee yool boo xam ni moo raw, moo ëpp solo dëkke koor, moo ëpp solo nga dëkke woon di julli guddi yi, moo ëpp solo nga dëkke woon li nga yor nga di ko sarxe. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne du ngeen mën a dugg àjjana mukk li fekk da ngeen a am imaan, mooy gëm yàlla. Waaye gëm yàlla googu itam ba ngeen ko mën a am da ngeen a bëggante ci seen biir. Nit ñi nga xam ne dañoo teqalikoo, kenn ku ne xolam ay xajam-xajam nekk ca ak noonoo ak kiñaan masalan jëme ci ña des, kooku ñooñu duñ gaaw a dugg àjjana, ndax ngëm du dugg seen xol. Ngëm du dugg ci xol boo xam ni xajam-xajam yi noonoo ak coxor ak xeeti jikko yooyu ak ñàkk.